Toogee suba teel, bi ngeen toogee suba teel, Fabrice Nguema.
Ci matinal bi.
Waaw, ci matinal bi. Fabrice Nguema, Maysa Tend Joor, Damel Teeñ Maysa Tend Joor. Il ne faut pas confondre Damel Teeñ Maysa Tend Joor et Birima Maawo Ngoone Fall. Birima Maawo Ngoone Fall moo yoroon benn baat ba. Su ma saa wax ren bala muy wax di déwén. Maawo Ngoone Fall moom moo ko jur, Makoddu Kumba Jaariñ moom moo ko jur. Kii Damel Teeñ Maysa Tend Joor moom nanu wax, moom mooy maamu Lat Joor Ngoone Latiir, ndaxte les cinq Linguères muy Aysata, ma Xureja, Fatma ak Joor. Aysata moom moo jur ab sa munun, ñu jël ab sa munun jox ko Damel Teeñ Maysa Tend Joor, mu am ci Ngoone Latiir, la mère de Lat Joor. Ñu ëlbatiku daal di koy jël jox ko Joojo Mbenda Yande Waagaan, moom Damel Teeñ Maysa Tend Joor, mu am ci Lat Sukaa bi Joojo Mbenda Yande Waagaan. Lat Sukaa bi Joojo Mbenda Yande Waagaan moom moo jur Bay Bayaar Manel Koddu Ngoy. Bay Bayaar Manel Koddu Ngoy moom moo jur Modou Fall Njand ak Yelli Manel Fall. Modou Fall Njand moom moo jur Serigne Fall. Serigne Fall moom moo jur Maam Ablaye Fall, le trésorier de l'État. Maam Ablaye Fall porte le nom de son grand-père Manel Koddu Ngoy. Maam Ablaye Fall, joyeux anniversaire, happy birthday to you. Maa ngi lay nuyu, di nuyu Maam Ndumbe, di nuyu waa Bambey, fàttewuma kenn, ñoom Soxna Rokhaya maa ngi leen nuyu, ak Maam Ndumbe mu ndaw, chéri Mbay Ngone Fall, ñoom Khady Fall, fàttewuma kenn, maa ngi leen nuyu baax a baax. Bamba Fall fàttewuma ko, ak le patron de la maison Serigne Fall mu ndaw, le plus petit de la maison, maa ngi lay nuyu bu baax, happy birthday to you.
Te papa da ngay nuyoo ba léegi.
Le trésorier de l'État, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la Waaw, ndaxte ba Fabrice Nguema doonoo taxaw ñu def échange de mots, ñu ne way Damel kii may sa tend joor ma ca benn baat ba.
On a fait 10 minutes d'émission.
Non, non, c'est Birima Maawo Ngoone Fall. Birima ma ca benn baat ba mu ngi ko jëlee xasar nag keroog ba muy xeex ak maam ci Yaasin Yaasin den moom teñ ëmërin Ndelu Kumba Jaariñ, fa la jëlee benn baat ba ci xasar na. Keroog maam ci Yaasin mi ngi wéeru ci bàmmeelu sëñ Bousso Ndiir bi ak sëñ ma Ndiiri Faabooy, looloo ko may chance pour mu mën koo wàññi. Fa la jëlee benn baat ba naan su ma saa wax ren bala moo waxati di déwén.
Deex na.
Waaw, moom moo jur Makoddu Kumba Jaariñ, Makoddu Yanne Baru Koddu Fall, ñu tuddee ko Makoddu Kumba Jaariñ, mu ëlbatiku jur Birima Ngone Latir.
Yokk volume ba de.
Jur Birima Ngone Latir. Foofu la.
D'accord papa Fall, sa chaise dafa mel ni dafa sori. Waaw, jege si ko daal, parce que damay bañ, xam nga. Baax na, baax na.
Waaw, baax na.
Baax na.
Waaw.
Baax na, dama doon bañ, xam nga rek.
Birima Mooy borom benn baat bi.
Waaw, du ko
Waaye may sa tend jor sàmba moom teñ la déggan faali mi ci mbànd yi ci làmbaay, ñu ne mbër la sangatoo bëndum ndereb diir bu gàtt mu falu bu def ngoone déggan ndeyam lingéer, ngoone déggan teeñ layti may sa borom daande lat déggan ak dëkku ju yàgg. Noonu la façon bu tuddoon, lat déggan ak dëkku ju yàgg.
D'accord.
Ñu ne ko lu mu wund, mu ne foo ko xamalee mu déggal la. Waaw, mooy maamu maam Ablaye Fall mii.
Ayca.
Waaw, di nuyu baax, di nuyu maam Thierno bu baax a baax, bu tonton Dout Fall ca Ndeela, directeur APS.
Kontaan nañu bu baax a baax, merci beaucoup Père Mbaye Ngoné Fall. Dañuy profité daal di gërëm, di bëggee bu baax a baax ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi émission xel bi seen si émission bi seen xel.
Am na ci wax de.
Voilà. Merci beaucoup Birame Ndiaye Xapi, ñu ngi lay ziar di la bëggee. Bonsoir à toi, bonsoir Amina, ton épouse.
Waaw, monsieur Lo.
Waaw.
Bu huile j'adore. Waaw, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax.
D'accord.
Waaw, moom tamit na nga ko ñaanal. Mais li nit ñi jooy.
Papa, pare nga sa temps, man maa doon wax pour jox Sophie. Non, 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 papa, déedéet.
Am lu ñuy réclamer, nee nañu doonoo bëgg gis-gis, nee nañu mu dem àjjuma, vendredi.
Non, vendredi Ndoumbelane day am. Te de programme la, waaw.
Mën noo jël Ndoumbelane toxal ko.
Yow toxal la di toxal yëfu jàmbur.
Ah.
Eh papa, yow da
Non, non, da kii damaa bëgg a dem àjjuma ak gis-gis.
Buur la daal.
Non, non, jikko maamu buuram yi ñoo ko topp. Nee na.
Wallaay, damaa bëgg a dem àjjuma, damaa bëgg a dem àjjuma.
Ñoom Cheikh Omar Sala ñëw. Ñoom ne Aïcha di ñëw def Ndoumbelane, nga ne nañ pour Ndoumbelane andi la.
À l'aise la ko waxee.
Tranquillement.
Wallaay, maa xam li tax ma bëgg a dem.
Fii nañ teg keroog ne dañuy teg couvre-feu, nga ne buñ ko teg nañ la bàyyi nga def. Yow papa, yow léegi finalement yow.
Ba
Que veux-tu?
Nuyoo am.
Ba couvre-feu.
Ah papa, no Sophie, noo def?
Maa ngi fi.
Comment vas-tu, ma chérie?
Ça va, Alhamdulilah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi ma bokkal plateau bi yëpp. Di tàmbale nuyoo bi ci papa.
Waaw.
Di nuyu tous les téléspectateurs de la Sen TV, particulièrement ma famille et tous les membres de l'association Les Racines de l'Espoir. So dafa am campagne bu ma lancé boo xam ne gars yi dañu.
Soutenir association bi. Donc ma ciy profiter di remercier madame Mary Ba, coach Mary lañ koy wax.
Mary Ba.
Xam naa dinaa ñëwaat ci campagne bi ci beneen émission. Waaw, madame Rose Lopez Obala joué la ne dañ doon dem di récupérer ay bons de jouets pour xale yi. Ñëw mu ne day seetaan Gis-Gis. Nee na ñun ñoo koy wéttali. Jouets yi daf cee dolli papa ba ma xam ne nag mooy li ma wax soo rek Gis-Gis daal vraiment émission la bu ñu amal solo. Aujourd'hui Sophie tamit ma doon déjeuner pour tous. Benn tonton Ndiaye moo ma yar. Ñëw jàpp si liggéey bi. Xam nga ku la gis nga màgg, ñëw sëgg ci ñun di dagg soble ne day barkelu. Man geste bu ma touché la. Te Maris laa dëkk, j'en profite nuyu waa Mariste yëpp, di leen jaale une jeune fille bu génn àdduna yàggul dara semaine passée, muy Aji Feka Mbay, di ko ñaanal mu mottalee jeunesse am fële ci àjjana, di jaale ay mbokkam yëpp. Bonsoir à tout le monde.
Bonsoir Sophie, kontaan nañu bu baax a baax. Ndeye Amy, bonsoir.
Bonsoir.
Ça va, ma belle?
Ça va bien, alhamdulilah. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa àdduna, di nuyu suñu papa ji Fall Ndiaga Yaram.
Maa lay gërëm.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay bu wér, Di la ñaanal gudd fan ak wér.
la gërëm baax. Amin.
Sutura barke ci barke Serigne Touba mi nga yaakaar.
Amin, amin, amin.
Yàlla mën na ko, am na ko, yàlla na ko def.
Wallaay amin, waaw.
Di nuyu Safi, di nuyu Safia, yow comme li ma waxoon keroog rek. Waaw, dama lay ñaanal rek gudd fan ak wér yow tam ak laf cat. Di nuyu sama xarit bu bees bi ma daj ci paquet tey. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox Waaw Maya, di la jox sa wàccuwaay bu wér wér.
Kii mooy les astuces de Maya.
Dégg naa am na ay bagages yooyu def ci suuf nag, dinaa la seet si incha Allah. Yàlla na yàlla mottali.
Bagage yi concerné wu la. Célibataire non, arrêté leen.
Ah, doo bàyyi rek ma daas fanaanal.
Day yàqu.
Du yàqu.
Produit day jeex te am ñu amagul ci marié yi, arrêté leen loolu. Voilà, kontaan naa ci yow bu baax.
May nuyu ñëpp, di jaale tam tey dafa am sama benn bàjjen bu wàcc liggéey, mère Fati Baba Diaw, mi ngi ci Kaolack, ma leen di jaale waa Kaolack gi yëpp. Yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla xare ko àjjana, njaboot gi mu fi bàyyi suñu borom teg ci loxo ci barke Nabi Moustapha.
Amiin.
Ah, di ziar, di nuyu sama ñaari xarit yu nekk Angleterre, Ndaye Awa Dramé, série Amadou Gueye, ak Nabiha Dramé, ak sama benn doom bu ñuy wax Ndaye Awa Cheikh Jaxate, mu nekk ca Paris. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko jox seen wàccuwaay bu wér a wér, macha Allah.
Merci beaucoup Ndeye Amy. Ay ca kontaan nañ ci recevoir la encore une fois ci émission bi di Gis-Gis. Bonsoir Maya.
Oui, bonsoir Sophie.
Tu vas bien?
Bien, et toi?
Namoon naa la. Aïcha.
Namoon Gis-Gis, namoon papa, ñoom Sophie ak sama xarit bu bees bi, comme tu l'as dit. Donc maa ngi kontaan di fi teewaat ci émission Gis-Gis bi, émission bi dàq ci émission yi, j'ose dire. Di nuyu téléspectateur u Sen TV ak internautes yi également. Donc di profiter ci occasion bi di nuyu toute ma famille sur Louga ak ma belle famille. Donc ñoom tout le temps du ma jóg ci di leen nuyu parce que Maya xëy na su demee ba toog ñoom ñoo tax. Di nuyu également ñi nekk ci ginnaaw les astuces de Maya yëpp. Maa ngi kontaan ci teew fii ci émission bi.
Aïcha, kontaan nañu, merci beaucoup à toi Papa. Aïcha, ginnaaw bu ñu nuyoowee bu baax, dañuy profiter aussi ziar bu baax a baax nos amis internautes, ils sont sur Facebook.
Waaw, bëgg naa leen.
Ah, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Sur YouTube aussi, ils sont présents là-bas, donc ñu ngi leen di bëggee ñoom ñëpp. On va en profiter aussi pour souhaiter un joyeux anniversaire à Ndeye Astou Diatta Ndash. Maa ngi koy souhaiter tout le bonheur du monde.